Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne rek ni ñu koy defee ak yéen, di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee boobu ba léegi, di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo di bésu mbégte màggal Touba gi. Yaakaar naa ne ñu ngi leen di koy wan pendant, avant et après. Waaye ni ñu koy waxee, murit yi ba léegi rek ñu ngi dund li nga xamante ni moo di safar si. Ni ko noonu nag tey ma seetiwaat suma frère di ko xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais, Armand Ndiaye, doon Baye Fall, bokk ci li nga xamante ni moo di njabootu Cheikh Fall, ndax gëm gi ak topp gi loolu dañ koy woolee ci njaboot. Waaye noonu ak léegi rek ñu ngi koy gis ci li nga xamante ni moo di màggal gi. Ma dalal ko nag ñu fas yéenee waxtaan mbégte mi naka lañ ko dundee. Dama koy nuyu rek daal di koy bàyyi mu nekk mbokk yi. Armand, maa ngi lay siyaar bu baax mon frère.
Waaw Baye El Hadj, maa lay delloo siyaar di wax salaamaaleykum ñëpp ñuy seetaan. Di ziaraat ñëpp ci weer wi ñu ne. Di leen màggal, di leen njukkal, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ñu ñaanal ñu ko. Di ñaanaat sëñ Muntaxa Al Bachir, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Barke borom Tuubaa, jaa ngeen jëf.
Barke borom Touba. Ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu, waaye ci door gi rek mbégte mi naka ngeen ko dundee?
Waaw, comme d'habitude ñun moom bég bégate rek. Wallaay, ndax lu metti lépp lu ñu waroon amaana lu ñu waroon dund, sëñ bi dund nu ko. Moo tax ñu féetewoo safar gi rek.
Féetewoo safar si.
Waaw, di safar rek.
Màggalu ren bi naka ngeen ko dundee ci mbégte mbeeg xéewal yeeg yooyu?
Billaay, inexplicable. Xam nga màggal moom ab murit bu ci tollee, li muy yëg moom mook Yàlla rek ñoo xam, Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Ndax comme li may faral di wax, ñun lijjantiwuñ dara, jéemuñu, xalaatuñu, lijjantiwuñu bëgg ku dul sëñ bi. Barke borom Tuubaa, moo tax tawfeex la nag, neex neex daal def na ko, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais lu la gën a neex ci màggalu ren?
Lépp fii màggal gi amuloo ñu naqari.
Dëgg la de.
Daara naqari moo ci.
Daal boo xasee ba dugg ci dëkk bi.
Pare suusi laa dootul am, Yàlla xam na ko.
Boo dugg see.
Fii dootuma am suusi, dootuma xalaat daara, barke Alxuraan. Waaw, billaay wallaay.
Ak problème yeeg mbiru
Non, manoo problème kañ moom xam naa fii laa ko bàyyi ngaaw ci sortie péage bi.
Bàyyi problème.
Voilà, bàyyi problème yi. Fu mu toll nii moo départoon ba yeggaat foofu laay commencé waat amaat problème.
Jëlaat problème yeeg.
Waaw, mais nii nii moom maa ngi sant sëñ Tuubaa bu wér. Waaw.
Jamono toll foo xamante ni saa su ne rek màggal gu ñëw dàq gi romb, Serigne Touba saa su ne day wane boppam, Arma.
Ay sëñ bi kañ moom yaa ñoo ko gisandoo. Loolu moom mu ne su cee wax lu bëri, ndax moo defaral moom, moo defaral boppam lépp. Gars yi dañuy appliqué nii rek, mais duñ ci daara. Sëñ bee sëñ bi, sëñ bay sëñ bi. Waaw, sëñ bee demoon géej, sëñ bee def lépp. Sëñ bi daal mooy sëñ bi képp.
Mooy sëñ bi.
Waaw.
Li ma Alaaji waxoon daa dund métit gi bañ ak mbégte gi ak bànneex gi.
Mooy dund li mu waroon dund lépp, ñu bàyyi ñoo safar gi. Waaw. Xam nga ni ngay fi seen fii àdduna fu mu toll nii, lu waaye di sonn sa bopp a tax. Waaye sëñ bi dafa sonal julliti Yàlla yi la sonal. Bande aadama sax la wax. Ndax moom doy na waar daal, doy na kéemaan la.
Baye Fall la, moo tax buy wax ci sëriñ bi du ci bëgg a sori, ndax yëg-yëg bi ak fi nga xamante ne noonu la koy yëgee. Di ko ci ziar bu baax a baax a baax, waaye aussi di ñaanal rek sénégalais ak chauffeur si ginnaaw yegg si nañ ñu dal nànk pour yóbbuwaat li nga xamante ne mooy gën yi. Lan ngay wax ci loolu ak message boo ci jàllale?
Waaw, tawfeex rek. Xam nga ne moom ñun moom ay jaamu Yàlla lañ. Te suñu borom lu mu namu ci jëmm yi, suñu jëmm yi mooy am. Waaye tamit ñaax mënut a ñàkk. Ndax Yàlla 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 bay si tool. Kon di ko njëkkee ci sama bopp. Bu ñuy dellu ci kàttanu Yàlla, nañ ko def ci ni mu gën a amee taalibe rek. Def nànk ba yegg fu ñu jëm, ndax Ndakaaru soreetul.
Dëgg la.
Ila Touba bi booy daw 80 sax, mine de rien boo ko defee 2 heures de temps yegg. Kon jarul parax paraxee, nit du lekk lu dul wërsëgam. Chauffeur si dem ñëw bi, dem ñëw bi, c'est bien beau, waaye ci kaw nañ ko mën rek. Waaw, bu nu forcer dara, ndax àdduna la te lépp lu ñu defe naa ne pour jëriñoo ko la.
Waaw, boo ko am, boo ko naree am ba pare te doo ko tal moom jaru ko.
Wallaay dëgg la.
Waaw, kon nànk-nànk rek.
Nànk nànk rek. Maam, màggal gi damaa ñëw gis gars yi, ñii ma jëlee leen si saal yi, ñii fii, mais Arma, màggal gi ren da ngaa yor saret di liggéey wala nu mu demee noonu? Parce que ci kaw saret laa la fekk.
Non, dama fekk may féexlu, damaa sonn. Mais ni yaay Baye Fall Gueye.
Fas bee noppaleeku, yaa ngi nëbb sa bopp ci màggal gi de.
Non, man damaa taloon fas. Man fii ma fi ñëwut ma fi daara lu liggéeyal sëñ bi.
Liggéeyal sëñ bi.
Waaw, sareet lan maa ngi doog a toog ci sareet ba ma duggee Tuubaa ba léegi, Yàlla xam na ko. Maa ngi doog a génn nii sax ndax bu damaa dem fenn ndax liggéey bi ñu ne fii damaa bokk ci ñi yor liggéey bi. Moo tax damay mën a sori. Di profité di baal waale ak sama jëwriñ yi, sama sëriñ yi nga xamante ni du ma leen mën dem siyaara ji ci bisu màggal gi. Ndax liggéey bi day bëri ba nga xamante ni boo génnee rek dañ ko yëg. Loolu képp moo ñu téye, waaye du suñu naf su bakkan, du suñu yittey bopp. Ci tey màggal gi rek lañ ne. Moo waral yu bëri duñ ko mën, waaye bu weesoo ni moo waral ñun dañ fiy toog. Mun naa fi toogaat fu mu toll nii ba bis bi dellu si. Comme ça mën a dox dem seeti ñi ma war a seeti ñooñu, waaw.
Macha Allah, ci kàddu yu am solo yooyu ñu dooree ko rek ci li nga xamante ne moo di mbégte gi, safar gi, waaye aussi du ñàkk tamit bu ñu toogee ak yow ngeen doon ay artistes, Yàlla indi nattu si seen nawle artiste, mu doon loo xamante ne aussi lu metti sénégalais yëpp la, suñu frère Aziz ak Wally, ñu leen ñaanal Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana. Bi nga yëgee information bi, naka nga ko dundee, Ama, fi si réew mi tollu léegi?
Waaw, déjà damay def benn confirmation bu ndaw. Ndax jëmm jooju di Aziz Dabala, on avait des relations professionnelles et des relations personnelles aussi, parce que c'était mon ami. Sama xarit la woon.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, nit sax boo ko xamul dégg ni am na nu mu faatoo, faatoo rek dafa metti déjà. Diw faatu na rek doo am lu la neex.
Wallaay neexut.
Waxatuma laa nga dégg ko ci anam yooyu mu faatoo. Bu ma ko xamul woon sax naqari na ma. Waaye comme li may wax chaque jour rek, man damaa nekk koo xamante ni lu Yàlla dogal neex na ma. Amu problème boobu.
Dëgg la.
Di ko ñaanal suñu borom jéggal ko, xare ko àjjana.
Amiin.
Xam naa ne nag mënut a woon weesu bis boobu.
Wallaay dëgg la.
Parce que lépp moo ngi ci programme suñu borom. Waaye li ma ci mën na xam daal ak te mën ko cee wax mooy sama xarit la woon. Te ku baax la woon. Ku bëri woon jàmm la woon. Waaw.
Xam nañ ko ci moom.
Barke maam Sarafal, non, man dépassé naa fu may waxee nit lu ko neex ndax dèjà moom dëdd na.
Dëgg la.
Kon du ma, c'est pas le temps nekk fii di ko jeter ay fleurs genre. Li ma xam ci moom rek laa wax.
Dëgg la.
Vendredi bee passé avant màggal gi, maa moom ñoo nekkandoo woon ci liggéeyukaayam ca Tarba Mbay. Moom moo tax ma yëg ci kaw seen bi keroog. Ñu ngi tàllal kaf fooree te xaw ma keroog lu ma yóbbu soir, barke borom Tuubaa. Dama jékki-jékki ne xaaral ma dem Tarba Mbaye. Dama ko naan man su may ñëw Tarba yaa ma fi indi. Ndax sama waay la, dañuy suñu message yi moo ngi fii, dernier message bu ma envoyé moo ngi naan ma maa ngi nii yegg sama kër di waaj a jàpp fay sama booru julli pour tëdd. Mu ngi sama téléphone, barke Cheikhul Khadim. Mais xam nga tey dëkk bi dafa tasaaroo ba bu dara xewee ku ne da nga ciy profité di génn di wax. Yéen da ngeen di samay xarit, di samay mbokk taalibe, moo tax mënuma bañ.
Dëgg la.
Amaana lii du ma ko sax nangu, Yàlla xam na ko. Parce que man daanaka at bi bu ma ci defee ñaar ba ñett interview pare naa ci.
Pare nga ci.
Ndax damay ragal a wax. Ndax bugguma di juum. Te tànk yaa ngi wax mën ngaa juum.
Wallaay dëgg la.
Mais daal Aziz ku baax la woon.
Bu baax la woon.
Waaw, foofu daal laa
Anam bi nga xamante ne ci noonu la faatoo, mu metti sénégalais yëpp, doomu aadama mu mel ni toll nañ Sénégal foo xamante ne léegi yërmande amatul ci diggante nit nit mën a téye doomu aadama rey ko ci anam bu mel noonu. Man Sénégal lañ nekk, Arma.
Ah mais man damaa woy jàmm ak salaam ci réew mi. Déjà kenn nangu ko promouvoir. Xam nga problème yi ci biir kër yi la njëkkee. Ndey bokk nit ndey ak baay sax moom nu mu fa doxalee, mais nit yi ñoo war a delloo si waat seen xel. Te xam ni la vie c'est éphémère. Li yàggul.
Wallaay dara yàggul ci.
Te gis nga nii rek lay mujjee, da nga fiy noonu ak nit xëy xëy nga xëy ñu ne la faatu na. Nga ne fa di patali bët di jooy, mais loolu c'est faux, c'est pas vrai. Barki Serigne Saliou Mbacke moo tax ma mën a maslaa, ndax xam naa ne tey bu ñu sekkoon lu ñaaw nii par exemple, ma xëy faatu kenn du la fa jiitu.
Dëgg la.
Buñ la téemalee micro nga ne Arma ku baax la woon. Mais kon léegi loolu nga mën a jaayante noonu nga bàyyi, bul bàyyi ba ma dee quoi.
Dëgg la.
Nañ ko dund léegi nii. Mais bu ma dee amatul njëriñ.
Réew mi de ku dee baax.
Sénégal balaa ngaa baax faaw nga dee.
Foog nga dee.
Te ndeysaan ñi lay baaxal ñoo la doon amaana sax ñoo la doon bonal.
Doon yàq ci
Waaw, mais kon jarul muy metti quoi, nañ ko rafetal, lii yàggul. Lii sunu maam Cheikh Ibra daan wax, diggante li xaam ak nodd ak julli dara xaju ca. Te gis nga nit bu juddoo lañ koy commencé dëjal dèjà te bàyyi ci xel.
Dëgg la.
Ndax da ngay judd ñu li xaam ci nodd nopp bi, nodd ci nopp bi. Loolu moo waral boo faatoo dañuy taxaw rek julli.
Jullee la toog di xaar.
Parce que li xaamoon nañ nodd ba pare. Léegi diggante boobu noonu mais yàggul. Nañ rafetal, nañ ànd te Yàlla tax, nañ bëggante te Yàlla tax. Ndax suñu borom mi ñu sàkk moom moo ne doomu aadama moo ko ci gënal. Léegi nan la doomu aadama, yow Yàlla mi nga xam ne moo moom lépp, moo ñu xool ne ñun ñoo ko gënal, mais pourquoi ñun mënuñu xool suñu morom, jàppee suñu morom suñu bopp? Yëfi àdduna yi dafa jar daw bay dee. Te boo xoolee lépp ci yëfi àdduna lay wuyuwaat. Ndax d'après ci li ma dégg sànq, mooy que ni waa ji moo demal boppam police ne da ko doon ñaan paas pour ñëw tu, mais ñaan paas boo kooku bu la mayul boo génnee xanaa boo majaalee quelques góor Yàlla ñu 200 200 sax ñu am paas.
Wala nga am lu baax sax loo yor.
Waaw, kon jarul yooyu, jarul bi metti. Voilà, nañ delloo si xel yi fal.
Delloo si xel yi. Mu bokk mu nekk lu métti sénégalais yi, waaye li sénégalais yi yëpp doon wax pour seen xol gën a mën a féex ci mbir mi, foog police liggéey teg loxo ki nga xamante ni moo ko faat, waaye d'après teg nañ ko loxo fii ci Touba. Loolu aussi lan nga ciy wax ak liggéey bu rafet bi nga xamante ne police def na ko?
Waaw, loolu mënu ma ci sore à part di féliciter police, la police nationale, parce que ay jàmbaar lañ. Sénégal heure boo jug da ngay fekk police ci mbedd bi. Heure booy dox di nga romb policier. Kon vraiment amuñu seen fay, ndax ñoom ci seen bopp ñun ñoo leen fi teg. Te ñun leen fi nekkale. Waaw, gàcce ngalaama nag ci bañ ko xamee ñoom it. Waaye ci wàllum li jëm ci justice rek yooyu dañuy bàyyi ñoom ñi def seen liggéey rek.
Waaye ñu ngi leen félicité si mbir yi. Sénégalais yëpp lañ ko defal.
Félicité rek laa ci mën, mënuma ci leneen, Yàlla xam na ko waaw.
Sénégal nekk na dëkk boo xamante ne bu nit faatoo ci benn anam bi, lenn la ñuy xalaat mooy ñi ko jege, ay xaritam ñoo ko faat.
Waaw, loolu moom ay man jàpp naa ne ay waxu ku tiit la wala waxu ku désespéré, mooy li may wax rek. Nañuy delloo ci xel yi ci Yàlla rek. Ndax bu lépp bu ñëwee ñu teg ko ci loxo Yàlla, après li ci des ñu bàyyi li ñu war a am dina am. Faat moom faat ba kenn rafetlu wu ko. War naa mën a ñàkk. Lu ñu mën a éviter la. Waaye tey suñu borom ku ci nekk tracé na sa vie ak fa mu war a yem. Amaana tey buñ ko faatul woon sax moom mun na jigal boppam étage am faqastalu daanu wala dara dal ko mu faatu fa la waroon yem moom ilaa yawmi din. Mais suñu borom moo ko jaarale foofu. Du nag lu ñu rafetlu aussi. Je précise bien parce que réew mi tam dafa naqaree waxee. Da ngay wax ñu non dañuy dagg sa début phrase. Xool leen ci ñor ñu dugal ko. Te loolu c'est compliqué. Tey da ngay def interview sax déjà nit di la pousser pour nga dugg ci benn débat, benn sujet nga bañ ko, ñu naan da nga soof, yow xamoo sa bopp. Ok, yow mii léegi boo xuusee ci sujet boobu noonu wax safaan, ñoom ci seen bopp ñooy taxawaat Wax yàqaat loolu mel ni xeme.
Dugal. Sénégal.
Fu nit di mujje barke borom Tuubaa.
Fenn.
Doy na war nañ delloosiwaat xel yi ci Yàlla, waaye xam ne Yàllaa fi ne.
Xam ne Yàlla.
Waaw, ndax gis nga li ñu naan waaye kii waaye ni ñu koy waxatee, ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Kon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nañ delloosiwaat xel yi ci Yàlla.
Ci li nga xamante ne aussi Yàlla moo ñu ëpp yarmande suñu bopp te moom moo ñu ko tegal ci yërmandem doomu aadama. Nit bu sàccee nañu dagg loxoom, bu faatee nit nañu faat bakkanam. Ndax Arma day gën a bokk ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg peine de mort fii ci réew mi?
Man de lu Yàlla bëgg mënuma ko dàq.
Dëgg la.
On n'est pas dans un pays musulman déjà, on est dans un pays laïque. N'empêche que ni tam ñun dañoo ne charia la ñuy dund. Mais charia ñun dañ koy wax ni rek mais dunduñu ko déjà.
Ñu arrangé lañ koy dund.
Waaw, noonu la demee. Mais gis nga lu Yàlla digle. Yàlla moo ne ku rey nañ ko rey. Du samay wax, du waxi keneen ak keneen. Te lu Yàlla bëgg man mënuma ko dàq. Foofu laa yem.
Macha Allah, xam naa dañ koy jaajëfal rek ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne yëkkati na ko, waaye aussi di ñaanalaat suñu frère Aziz ak Wali, Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana. Ci tàggatoo suñu frère aussi Sidi Diop, ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom teggil ko nattu bi moom it mbir ni mu demee ba yoon teg ko loxo tamit. Loolu yan message nga si jàllale ak yan kàddu nga koy dénk moom la frère?
Waaw, nit deful dara sax dem na tëdd kaso.
Te gi nga li suñu mbër bi Saloum Saloum, non pas Saloum Saloum, le mbër laa qui fait les taalif tout souvent. Bébé Saloum. Le Bébé Saloum di doon wax rek naan Yàlla bu xaawa lan xarit ba la koy jox, na ko jàppe noonu rek. Waaw, ndax ay ndog-ndog moom mënut a weesu ci dund. Ndog-ndog day ñëwee nu ne. Mën ngaa damm, mën ngaa feebar, mën ngaa entrer hôpital, mën ngaa yàqule, mën ngaa dem kaso. Heureusement boobu tey li Sidi am bu ko Aziz amoon amaana dinay sant. Kon na dellu sant Yàlla, xam ni suñu borom moo ko dogalee ne di ko ñaanal nag suñu borom gaaw ko ci jëlee ba indiwaat ko ci liggéeyam.
Macha Allah Arma, xam naa kàddu yi am na solo loolu ci waxtaan bi, ndax it donte ne ñu ngi ci lendemain màggal, waaye ba tey yéen a ngi ci yitte yeeg yooyu, waaye ma lay gërëm bu baax ci disponibilité bi nga xamante ne may nga ñu ko jàkkaarloog ñoon fii ci Sénégal Buzz 221. Xam naa damay profité rek bàyyi la ko joxe dernière kàddu yi, mon frère, ñu daal di tàggatoo.
Waaw, ñu ngi santaat ñëpp, di ñaanal Serigne Fallou Dieng mii ñu fekk si, di borom kër Adja Marie Sène. Jàmbaar la ci màggal gi. Man nangu ma kenn mën na ko ci màggal gi. Ndax day def ba di xool oto jàmbur yi, sama oto bi bu jekkoon caabi ji tey la ko def ko ci màggal gi. Barke Cheikhul Khadim. Saa yu jógee ci màggal day ami bor.
Sëriñ bi jar na ko.
Te bu ñëwee déwén li muy def mooy raw la mu defoon daaw. Fii ren lañ ko ubbi nii. Fi lañ daan yem. Boo duggee ci biir bâche soxol day sedd guy, bâche climatisé la def. Fa la ñuy xewlu pour xewlu rek la. Toog waxtaan ak ñiy jàng xasida jàng xasida, ñuy julli julli, ñi jàng Alxuraan jàng Alxuraan. Waaw, di ko ñaanal suñu borom gën a dëgëral taxawaayam ci liggéey Sëñ Tuubaa gi, ndax jàmbaar la ci lool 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 lool. Barke Sëñ Fallou. Di ñaanaat Sëñ Muntaxa mi fii Sëriñ Tuubaa, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ci kàddu yi am solo yi maam, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.